Waaw kay, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, sant Yàlla, alhamdulillah. Ñu ngi ma transféré léegi benn lien ak bu ànd ak benn audio. Audio bi nag téléchargé wu ma ko. Lien bi liñ ci bind rek moom laa gis. Mu mel ni mu ne waa ñi dafa wax ne ci débat bi, mu mel ni ñoom dañoo def xam naa ab waxtaan wala lu mu mën a doon, bind retour ci débat bi, teg ci nay leer, képp ku weddi sunna weddi nga alxuraan, teg ci aw tur. Xam nga gaa yi nii fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla seen xel dalatul, ndax alxuraan li borom bi waxoon rek ne xul jaa alxaqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuqa. Waxal ne dëgg ñëw na di naax saayal neen, te neen dina doon lu naax saay. Xam nga soo demee ci alxuraan ci barab yu bari, Yàlla dafa saxal li nga xam ne moom mooy téere bi, da ko wane. Soo demee ci sootu sajjida, mu wax ne alif lam mim tanzilul kitaab laa rayba fihi min rabbil alamin. Tanzilul kitaab, waxul kitaab wa sunna, tanzilul kitaab, mu ne laa rayba fihi min rabbil alamin. Ñu teg ci ne am yaquluuna iftaraahu, ñu ne déedéet, bal huwa alxaqu min rabbika li tundira xawman ma ataahum min nadirin min qablika laallahum yahtadun. Ama yonent bi dañ ko wax ne ko am téere bi wàcc na, wala boog wàccuk téere bi amul sikki ci ne ci borom bi la bàyyi ko. Wàccuk téere bi amul sikki ci ne ci borom bi la bàyyi ko. Ñu teg ci ne wala boog dañ koo sos. Ñoom dañuy laaj loolu, ndax ñoom dañuy wax ne dañ koo sos, ndax ñoom dañuy wax ne dañ koo sos. Mu teg ci ne bal huwal xaqu min rabbika, li fi nekk mooy dëgg gi bàyyi ko ci sa borom. Dëgg googu nag di téere boobu moo ñëw di naax saayal neen yam fi fekkoon, te mu yàgg fi lool nag. Xam nga keroog ci débat boobu, waa ji moom ci boppam sax bi muy wax ci wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alxa shaytaanu fi umniyatihi, moom ci boppam moo ko waxal boppam, mu ne ñoom dañuy wax ne xadis yi mooy li ci seytaane dugal, te xadis yi yàgg na fi nangam nangam xeet yooyu. Xadis yi nekk gim fi nekk, wala seen sunna soosa ngeen ne askana la yonent bi, nekk gim fi nekk, ñuy sos yi nga xam ne moom la nit ñi sos di ko dugal ci diine, nekk gim fi nekk dafa am boroom xol yoo xam ne ñoom ñoo ko tax a jóg, te ñoo xam ne ñoom dañ caa war a loroo, maanaam fiir googa da leen a war a jàpp ñoom, mooy comme ñii taxaw nii di wax rek ngir wute téye ay nit ca loola. Ndax Yàlla dafa xereñ ci ni muy jàngale, noonu mu waxee ci surat 22 verset 52, 53, 54 ba 55, kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko. Bi mu waxee ne wa ma arsalna min xablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alxa shaytaanu fi umniyatihi, lan la ci Yàlla teg? Fa yansaxu llahu ma yulxi shaytaan. Te lii kat Yàlla dogal na depuis ay at, depuis 2017 ñoo ngi koy wax ne liggéey bi ñuy def li ko tax a jóg mooy nasaxal li seytaane dugal ci mbir yi, mooy nasaxal li seytaane dugal ci mbir yi. Te loolu yaakaar naa képp ku daan seetaan vidéo yo ca bu njëkk danga ko ca fekk.
Nasaxal li seytaane dugal ci mbir yi. Te loolu Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy def bu baax, di wane référence yi, nit ñi dem di ko xooli, di ko gisal seen bopp, ci wane ne nit ñi lañ ñu jàngaloon di ñoom lañ leen jottali woon, muy lañ fi indi woon, dara boolewu ko ak njàngaleem Yàlla di islaam. Di wane preuve yi, di indi ñoom wax ya ñuy wax, di indi wax yi Yàlla wax, li Yàlla wax di naax saayal ñoom lañ doon wax. Yàlla dogal nag nit ñu bari di ci yeewu, nit ñu bari di ci jëriñu, ba ci ay nit ñoo xam ne boroomi xel lañ nekkoon ci seen kuréel yi. Yàlla dogal ñu di ci yeewu bu baax a baax a baax a baax. Tax nag ñu ne dañuy ñëw di jéem a karkarloo seeni nit ñi nga xam ne seen xel yaa ngi yëngatu, ndax seen xel yaa ngi tàmbali di xelaat. Ñu bëgg leen a karkarloo, mu jaral leen léegi daanaka soo xoolee kat ni ñuy defee léegi ay xeetu waxtaan, dafa mel ni moo ngi bëgg a jege di wax ci ñi nga xam ne dañuy dellu ci Alxuraan. Dafa mel ni durée yi mu ngi jege nag. Li leen waajooju waxoon jamono bee ne leen yéen fi mu toll nii da ngeen nekk ci li ñuy wax sur la défensive ci ngeen nekk. Te moo ne kat wax dëgg Yàlla ñun, yéen du ngeen suñu cible, ñun yéen du ngeen suñu cible. Kem ni ma ko waxee, wax naa ko sax loo xam ne publier nañ ko bu yàggul. Ñun suñu cible mooy képp koo xam ne dafa nekk ci diine bu wuuteeg islaam, la mu nekk noonu mu koy tuddee islaam, ñu wane ne kooku la mu nekk ak islaam dara boolewu ko. Suñu cible mooy képp ku bëgg a xamal, képp kuy wax nit ñi ne leen diine Yàlla dafa am beneen delluwaay bu du téeréeb Yàlla. Suñu cible ba tey it mooy koo xam ne sax day wax ne day dellu ci téereb Yàlla waaye du yem fu ko Yàlla yemloo. Ñooñu ñëpp ci suñuy cible lañu bokk. Maanaam daal lépp loo xam ne seytaane dugal na ko ci mbir yi, maanaam loolu mooy ñun li nga xam ne moom la ñuy nasaxal, ak ku ci mën a nekk ak foo ca mën a nekkee. Moo tax dañuy wax ne ñun du ñuy wax ci personnes yi, ci principe yi la ñuy wax. Même su ngeen bàyyee xel, man su may wax di ngeen bàyyi xel ne néew na lu may tudd turu ñi may waxal, néew na. Waaw, loolu lu raar la may wax di tudd turu nit. Li waral su may wax du ma tudd turu nit, parce que ma xam ne man jëmmi nit ki taxumaa jóg, ndax li ñuy wax jëmmi nit ki intéressé wu ma, man principe yi ñoo ma intéressé. Te képp koo xam ne day dellu ci téereb Yàlla, nekk ci diine Yàlla di islam, di ab muslim dëgg-dëgg, maanaam ay nit intéressé wuñ ko, principe yi moo ñu intéressé. Nit ñi nag mën nañoo am seen stratégie yi ñuy doxee ak nit ñi ci wàllu manipulation, ci wala ci genre communication yu biaisé, yu ñu koy waxee yu biaisé, ngir bëgg a téye nit ñi ca lañ nekkoon. Mën nañ ñëw nag di leen wax ne kuréel gii seen système de communication lii la, ngir nit ñi mën koo xam, mën cee yeewu, mën koo bàyyi xel. Ndax Yàlla dogal na affaire manipulation su demee bay am ci mbiru diine rek mooy Yàlla taxatul. Te comme ñii di wax nii seen kuréel, ñoom seen lépp presque ci manipulation la tegu. Mais loolu jamono bi weesu na, jamonoy dëgg ci lañ toll. Te xel yi li jamono di gën di dem day gën di ubbeeku. Li Yàlla wax na dana nasaxal la ca seytaane def, la ca seytaane sànni noona, loolu ñun suñu liggéey ci loolu la ne. Te Yàlla dogal na muslim yi ñu ngi ci internet bi, Yàlla dogal na léegi ci àdduna bi yaatu na lool. Daanaka man 2018 laa découvrir na bari na ay nit ñu nekk ci àdduna bi di bàyyiloo xel nit ñi Alxuraan, di indi wax ya ñu daan jàngal démb, di ko nattale ci Alxuraan, di wane ne lii dara saxu ci, di remonter sax histoire, di ci indi ay détails yoo xam ne Ñoom ña nga xam ne ñoo gëm loola munuñ ca dara, ndax seeni propre téere ñoo ko indi. Waaye li ma doon wax sànq rek mooy li kooku doon wax sax ci débat bi ne ñoom ñun dañuy wax ne maanaam seen xadis yi wala seen sunna soosa mooy li ci seytaane dugal. Parce que dafa am ay jamono mu am koo xam ne sax wàcc na liggéey bu yàggul. Dafa am benn jamono ma mës ko déglu mi def benn xutba, mooy ginnaaw bi dafa amoon ay jafe-jafe ba mu ca génnee, mu ne li nga xam ne moo mën a boole nit ñi mooy alxuraan. Mu wax ko mu nekk lu leer, dem ba mu yàgg mu teg ca ak xadis. Mu nekk nag lu problématique. Bi ma ko dégloo ci booba, ma ne kii de xanaa li muy wax nii moo ko tey moom. Parce que soo ñëwee ne ak xadis, su ma ñëwoon ne ko xadisu ñan, lan la may tontu? Su ma ñëwoon ne ko xadisu ñan, lan la may tontu? Ndax sénégalais yi faaw ñu yeewu ci benn mbir, ci xeetu maanaam ci xeetu manipulation bu nit ñi di def. Danaa ci ñëwaat ci aaya yooyu, waaye faaw ma wane manipulation yi. Parce que nit ki soo ñëwee ne ko maanaam alxuraan, maanaam sunna moo koy leeral, yow nga ne ko soo ne sunna moo koy leeral, kon da ngaa bëgg a saxal ne alxuraan leerul. Keroog am na ko ma toogaloon ci émission ba, dana moom dane alxuraan leerul. Ma ne ko leerul, mu ne leer na, waaye ci kan la leer? Loolu ay lay la. Loolu lay la. Nit ki soo ne alxuraan am na lu koy leeral, mooy kon alxuraan leerul. Te nit ki soo ne alxuraan leerul, weddi nga yàlla. Ku dem ci tontu yañ doon def ñoom ñii seen kilifa yi en 2018, ñoom ñëpp wax nañ leen ne ñii weddi yàlla mooy seenub liggéey. Yàlla su ne alxuraan tuddee, yàlla su waxee tuddee téere bi alkitaabul mubiin, ñoom ñu ne téere bi leerul, weddi nañ yàlla. Yàlla bañ ko ba wax yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasixuun, mi surat 2 aya 99. Yàlla wax yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mën a loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi, muy jalgatikat yi, mooy ñi nit ñi daan tuddee saay-saay si. Kon nit ñi suñuy wax saay-saay, nañ xam ne képp ku weddi ne yàlla ay aaya yu leer la wàccee mu jëm ci yonent bi, kooku saay-saay la. Am képp ku wax ne rek aaya yi am na leneen lu koy leeral, ka koy wax nañu leer na ab saay-saay la. Loolu nag du suñu wax ñun, yàllaa ko wax moom. Te yàlla kum na saay-saay nga, doo sax bu ndaw, bu mag nga. Te yemu ca. Yàlla bi mu waxee ne ñiy weddi ne yàlla ay aay yu leer la wàccee mu jëm ci yonent bi, ñooñu ay jalgatikat lañ, mooy li ñuy wax saay-saay, ay saay-saay lañ. Yàlla da caa yemul. Yàlla da caa teg ne ci sóoratu Tawba da wax ne innal munafiqiina humul faasixuun, mu ne naafeq yi ñooy saay-saay si, naafeq yi ñooy saay-saay si. Kon dëgg-dëgg ñey weddi ne yàlla, kon dëgg-dëgg ñey weddi ne yàlla ay aay yu leer la wàccee ci yonent bi, kon ñooñu ay naafeq lañ. Kon nag buntu baa ngi ni, ku waxati ne yàlla wàcceewul, ku waxati ne yàlla téereem leerut, aay yi leerul, nañ ne ko ab naafeq nga. Wan ko naka la yàlla wanee ne ab naafeq la, naka la yàlla waxee ne, naka la yàlla saxalee ne ab naafeq la, mu jeex. Ku wax ne téere bi yàlla faram-fàccewu ko, kooku dafa weddi yàlla. Ndax yàlla su ne nàngam gii dañu koo nàngam, nit ñëw ne kenn nàngamu ko, kooku weddi na yàlla. Yàlla su ne maa farratna fil kitaabi min shay'in, donte ñoom lañ cee teg ñoom yëpp wane nañ ne loolu ay teguwul fenn, ay wax yu teguwul fenn la. Yàlla su ne moom téere bi bàyyiwu ci dara, te téere bi moom di ak ginde, kon li aju ci ginde gi yàlla bàyyiwu ci dara. Ñoom suñ ñëwee ne am na lu ca yàlla bàyyi, weddi nañ yàlla. Yàlla su waxee ne téere bi ab leeral la ngir bépp mbir ci Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, ci biir aaya 1689, Yàlla na téere bi, Yàlla wax yonent bi ne ko wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Ku gëm ne téere bi am na loo xam ne leereewu fa, weddi nga Yàlla. Kon ñoom suñ ñëwee di wax ne nay leer, képp ku weddi sunna weddi nga alquran, loolu ay caaxaan la. Parce que damay wax ne seen sunna soosa ngeen di wax dadu dëgg. Xam nga loolu moo gën a yomb. Xam nga wax day leer. Ñun li ñuy wax waxuñ ko di sànni, dañuy indi ay aaya alquran, tegal leen ay aaya alquran, wan leen ne leen lu génn téere bi du dëgg, te loolu Yàllaa ko saxal. Sànq wax naa fi ay aaya ci sootu Sajda, mi surat 32 verset yi ca njëkk. Alif lam mim tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluuna iftaraahu bal huwa alxaqu. Maanaam téere bi mooy dëgg gi, nekkul téere bi ak sunna de, déedéet, téere bi mooy dëgg gi, téere bi mooy dëgg gi. Waaw, ñun dëgg gi la ñuy wër, ñun gis nañ dëgg gi de, mooy téere bi. Kon lu ñuy wuti leneen? Yàlla waxaat yonent bi ne ko ci surat 35, suratu Fatir ay 31, na kenn ku ci ne dem vérifier ko. Su may wax nag wax ma sax muslim, ñoom yeewu nañ ci lii de. Li kay xanaa seen taaliba ya bëgg a yeewu, bëgg a dënc lañ ne woon, ñu leen di wutatee ñoom. Te ay taaliba la ñuy am nag de, comme ni ko gars yi di amee nii ci tarixa yi ñu leen di sikk, loolu lañ am. Noonu lañ amee it ay sëriñ, te ñoo ëpp sëriñ sax gars yi ci tarixa yi. Seen taalibe yi ñuy wutatee, seen taalibe yooyu ñoo tax ñuy wax. Seen taalibe yooyu nañ dem vérifier référence yii, nañ dem vérifier référence yii, gisal seen bopp ne Yàlla moom lii la wax yonent bi. Yàlla nag li mu wax yonent bi su ko waxee ba noppi, ay nit ñëw bëgg leen a téye, bëgg a fatt seeni xel, di leen gëmloo leneen. Yàlla lim leen digal mooy ngeen jëfandikoo seeni xel de. Su ngeen ko deful di ngeen ko layoo ëllëg. Kon lii amul lu ngeen ciy daw. Dem leen vérifier seen bopp. Alxuraan lu leer la. Ku wax na leerut weddi na Yàlla, ku wax na leerut naaféq la. Alxuraan Yàlla da ko détaillé, ku wax na Yàlla détaillé wu ko weddi na Yàlla. Alxuraan ab leeral la ngir bépp mbir. Képp ku wax na du ab leeral ngir bépp mbir weddi na Yàlla. Su fekkee ne nag ñoom weddi gi ñuy weddi Yàlla da ngeen cee ànd ak ñoom di weddi Yàlla, su ëllëgee loolu seen responsabilité personnelle la, yoonu kenn newu ca. L'essentiel ñun lañ war a wax, wax nañ ko. Su ëllëgee dañuy doon seede contre yéen rek. Lii de waxoon nañ ko, waxoon nañ aaye, joxe woon nañ référence, mu doon lu leer. Seen xadis yooyu ñu déjà sunna si wax nañ ko ci débat ba sax, wax nañ ko fa. Seen waa ji sori wu ca, lu tax du ca sori? Lu tax yéen su ñuy wax ci seen sunna soosa du ngeen ca sori? Seen sunna si wax nañ leen, dañ koy wax ouvertement, wéerul, wéerul, amul benn delluwaay ci téere bi Yàlla. Xanaa lu amee noonu sul ni ñu koy waxee, xanaa lu amee noonu solo ba nit ki sax maanaam ñu naan soo weddee loolu weddi nga alxuraan. Xanaa kon Yàlla ma saxal alxuraan war naa mën a saxal sunna soosu. Sunna soosu saxul, amul fenn fu mu sax, saxul. Kenn mënu laa indil aaya bu ko saxal. Yéen kay, yéen ba ngeen xamee ne seen sunna si sax na, surtout waa kuréel gii ak beneen kuréel bu mu mën a doon, ñi nga xam ne jot naa fee def ak ñoom débat, sujet bi li muy doon, ndax diina dafa am beneen delluwaay bu dul alxuraan. Amul kenn ci ñoom di wut a saxal sunna si, indi ay aaya alxuraan ne sunna soosa lay saxal, amul. Ku ci ñëw war a saxal sunna, nga xam ne loolu moo tax a ñëw, yow da nga ko fay romb di poser ay question, da nga ko fay romb di poser ay question. Mais yow kay indil ay aaya yuy saxal ne sa sunna si sax na. Kem man ni may indee ay aaya di wane ne lu dul alxuraan saxul ci diine, lu dul alxuraan saxul ci diine, damay indi ay aaya yu koy wane. Mais yéen kay indi leen ay aaya yiy wane ne alxuraan ak sunna moo sax, ci di ko layal ni ma koy indee mu leer nañ, indi ay aaya yoo xam ne alxuraan képp la saxal ci diine Yàlla.
Ne yonent bi alxuraan képp la doon tari mu jëm ci nit ñi. Ay aaya yàlla képp la doon tari mu jëm ci nit ñi. Ay aaya la de, du sama wax. Ay aaya laay indi di ko teg. Waaye noonu ma koy defee ci ñaata débat, lan moo tax ba yéen mënu leen koo def? Da ngeen di ñëw war a défendre li ngeen wax ne loolu mënul ñàkk ci diine ji te du ngeen ko def. Da ngeen di ñëw di poser ay questions. Te comme li may wax fii, comme ki ma doon wax noonu sànq, su ne hadis, alquran ak hadis, ma ne kii li muy wax moo ko tey. Ndax su ma ko waxoon léegi hadisu ñan, lan la may tontu? Hadisu ñan mooy lan? Léegi hadis yooyu ngeen may wax yéen, man may leen ndax loolu hadisu sunnit yi ngeen may wax wala hadisu chiite yi? Ndax yéen am ngeen seeni hadis di, yéen sunnit yi, chiite yi ñoom it am nañ seeni hadis. Yéen am ngeen seeni hadis, chiite yi am seeni hadis. Kon su ngeen di woote ci ay hadis, yan hadis ci ngeen di woote? Hadisu sunnit yi yeeg yu chiite yi wala hadisu sunnit yi rek? Te xam naa ne sunnit yi moom duñu woote mukk ci hadisu chiite yi, ndax ñoom jàpp nañ ne chiite yi neewuñ ca lenn. Te man wax naa ko fi depuis 2018, su dee ci wàllu pratique ba ci su dee ci wàllu pratique li nga xam ne moom la yàlla di jàngale, damay wax ne chiite yi ñoo gën a honnête, te loolu c'est un fait, te loolu c'est un fait. Ndax su fekkee ne ci wàllu pratique chiite yi ñoo leen gën a jege alxuraan, ci wàllu pratique chiite yi ñoo leen gën a jege alxuraan. Maanaam ñii ñoom, maanaam faaw nit di gëstu pour mën leen a xam. Ñii nii mooy ñi ñuy tuddee sunnite yi, faaw nit di gëstu pour mën leen a xam. Ils sont tellement malhonnêtes et ils sont tellement dans la manipulation que faaw nit ki di gëstu pour mën koo xam. Faaw nit ki di gëstu pour mën koo xam. Malheureusement su ngeen ñëwee suñ dëkk yi, nit ñi presque toppe gi ñuy toppe toppe aada la, mais du toppe goo xam ne dañoo gëstu ba pare doog a topp. Moo tax nit ñi di wut a défendre njàngale ahlu sunna wal jamaa. Mais njàngale moo xam ne la soo demoon di gëstu rek, même soo demoon ci wàllu histoire, ngay dem ci référence chiite yi ak sunnite yi, yow di nga gis la différence. Li ñuy jàngale ak nañ koy jàngale, yow soo demoon ci alxuraan di ko bàyyi xel, da ngay gis bu baax ñoom seen xeetu jàngale ni mu oyofee, ak it maanaam ni mu teeraa teeree, ni mu oyofee, ni mu yombee weddi, ndax ñàkk a sax gi mu ñàkk a sax te mu leer naññ ne saxut. Waaye comme tamit ba tey li waajooju doon wax naan ñoom dañoo wax ne xadiis yi mooy li ci seytaane dugal, mais loolu kay c'est clair, loolu kay c'est clair. Ndax wax na maanaam su fekkee ne yow comme par exemple ñoom li ñuy wax naan maanaam ku weddi xadiis yi da ngay weddi alquran, ku weddi sunna da ngay weddi alquran, mais dama ne yéen da ngeen am jafe-jafe yéen. Loolu démb rek am na benn ci réaction bu ñu doon def ci débat boobu, loolu ñoo ngi ko ciy wax. Man yëguma woon na sax ñoom dañ doon def lii, parce que en réalité man damay ni wax ne leen su ngeen waxee ne nit ki soo weddee sunna soo suñuy askan la yonent bi da ngay weddi alxuraan, may maa ngi leen yéen da ngeen di nelaw xanaa. Soo waxee ne soo weddee sunna soo suñuy askan la yonent bi da ngay weddi alxuraan, mais question bi ñu war a poser du loolu, mooy yéen ku leen maanaam ñun kat moo ñu gëmloo sunna soo suñuy askan la yonent bi ba pare, sunna soo xam ne amul benn trace ci alxuraan, ñu ne la soo weddee liñ la gëmloo di alxuraan, léegi ñu ne la yow soo maanaam soo weddee sunna soosu nga xam ne kenn gëmloo wu la ko, comme loolu ñu ne la yow soo weddee sunna soosu nga xam ne kenn gëmloo wu la ko da ngay weddi alxuraan giñ la gëmloo. Loolu ay caaxaan la. Loolu sunna soosu kenn gëmloo wuñu ko. Xam nga nit luñ la gëmloowul soo ko gëmul kenn du wax ne da nga koo weddi di. Luñ la gëmloowul soo ko gëmul kenn du wax ne da nga koo weddi. Da nga koo gëmul parce que gëmloo wuñ la ko. Yow ki lay gëmloo di la weddiloo dalaa gëmloowul lii. Sunna soosa yàlla mi nga xam ne ñun muslim yi moo ñuy gëmloo di ñuy weddiloo, mais yàlla dañoo gëmloowul sunna soosa, da koo tuddut sax, tudd ko, defu ci sax allusion. Yàlla la ko ñor la saxal, mooy lii la ñu toppaloo, lii la ñu gëmloo, fa la yem. Su fekkee ne lii la la gëmloo, lii la la toppaloo, lu dul loolu lu ci sa yoon ak lu mën a doon, moo xam sunna lañ koy tuddee, Moo xam leneen lañ koy tuddee, moo xam leneen lañ koy tuddee, moo xam luñ ko mën a tuddee, gëmloo wuñ la ko, point. Kon sunna soosa ñun dañu koo gëmloowul. Luñ ñu gëmloowul nag ñu ñàkk koo gëm. Yéen ngeen ne loolu ñu leen gëmloowul ngeen ñàkk koo gëm, su ngeen ko weddee, ñun weddiwuñ ko, dañ koo gëmut. Su fekkoon ne léegi dañu ko waroon a, fekkoon ne léegi dañu koo gëmloo woon ñu ñàkk koo gëm, ngeen di wax ne dañ koo weddi, waaye gëmloo wuñ ñu ko, bokkul ca lañ ñuy gëmloo, gëmuñu ko. Yéen bokkul ca lañ leen di gëmloo ngeen gëm ko. Yéen kay loolu seen domaine la, ndax yéen a gëm lu ñu leen gëmloo wut, ndax yéen du ngeen ay muslim, ay sunnit ngeen. Seen idéologie loolu ca la bokk, yéen ngeen gëm seen idéologie topp loolu, ñun gëmuñ seen idéologie. Xam nga man à chaque fois li ñuy taxaw naan waaw naan man sama problème foofu la nekk. Ñun ak yéen bokkuñ lu ñu nekk, loolu c'est très clair. Ñun ci islam kese la ñu nekk, yéen ci ab idéologie bu tudd ahlu sunna wal jamaa ci ngeen nekk. Wala moo tax sa ngeen di ñëw sa di wut a wax ak ñun? Man loolu moo ma gën a jaaxal. Bokkuñ ci li ñu ne. Loolu même 2018 bi may wax ci julli wax naa ko, loolu wax naa ko ci. May na waa man lan moo yéem sax, man li ma yéem mooy lan moo tax ñun suñuy wax ci julli sa yéen ngeen ciy wax, te yéen ngeen ay sunnit, du ngeen ay muslim, ay sunnit ngeen, ñun ay muslim lañ. Kon bokkuñ sax liñ nekk. Kon lan moo tax ñun suñuy wax ci li ñu yàlla jàngal, li ñu yàlla gëmloo, li ñu yàlla toppaloo, yéen ngeen ñëw di ci wax ak ñun? Yéen amuleen li ngeen di wax ak ñun ci loolu, parce que bokkuñ lu ñu gëm, bokkuñ lu ñu nekk, bokkuñ sax lu ñuy tuddoo. Ñun ay muslim lañ, ci islam kese lañ nekk. Yéen ci benn idéologie bi ñuy wax ahlu sunna wal jamaa ngeen nekk. Mais yéen kay assumer leen li ngeen nekk, ngeen dund ko. Ñun li ñu nekk ñoo ngi koy assumer te dawuñ ci dara, ragaluñ ci dara. Yàlla gëmloo wuñu ci diine lu dul ab téeréem, topploo wuñu ci diine lu dul ab téeréem, muy diineem moom bokkut ak yéen seen diine. Yéen seen diine yéen a ngi gëm leneen, yéen a ngi topp leneen, mais leneen la ngeen di gëm ak leneen la ngeen di topp kay yéen seen problème la, du suñ problème ñun. Kon ñun yàlla gëmloo wuñu sunna soosu, gëmuñ ko. Loolu tegtale wut ne dañ koo weddi, parce que su balaa ngeen di mën a wax ne dañ koo weddi dafa waroon a fekk ñu gëmloo ñu ko, mais gëmloo wuñ ñu ko, gëmloo wuñ ñu ko, gëmuñ ko, ngeen ne dañ koo weddi. Dañ koo gëmut parce que gëmloo wuñ ñu ko. Xadis yooyu ngeen di wax it la même chose, wax naa ko ci débat bi. Yàlla dafa gëmloo wut ki gëm beneen xadis bu dul xadisam moom. Kon xadis yooyu yéen ngeen di wax ci seen 6 livres canoniques yi, comme ni catholique yi amee ay 4 livres canoniques, yéen ngeen am seen 6 livres canoniques. Te noonu ngeen amee seen livre di ci jàngale ay xadis, noonu la chiite yi amee seen livre ñoom di ci jàngale ñoom seeni xadis. Yàlla gëmloo wuñu xadis yooya, ay xadisam la ñu gëmloo, ñun ñu gëm ay xadisam yem ci. Ngeen ne léegi ñun suñu weddee seen xadis yooyu dañuy weddi alxuraan. Ñun alxuraan dañu koo gëmloo ñu gëm ko, seen xadis yooyu gëmloo wuñ ñu ko, suñu yoon newu ca. Seen sunna soosa gëmloo wuñ ñu ko, suñu yoon newu ca. Xanaa kon lii moom leer na, yaakaar na. Ah waaw, léegi kay yéen toppatoo leen la, yéen maam yi yéen a gëm lu leen yàlla gëmloowul, te yéen sax yàlla moom gëmu leen ko, parce que problème bi mooy weddi waxu yàlla moo gën a yomb ci yéen weddi wax ya ñuy wax ci seen téere yooyu. Fi mu toll nii yàlla su ne téere bi leer na, da ngeen di ñëw ne leerul, parce que seeni téere ay nit ñoo ne leerul. Yàlla su ne téere bi dañ koo faram fàcce, da ngeen gëm ne yàlla faram téere bi faram fàcce wuñ ko, parce que ay nit ñoo ko wax, ngeen gëm ko, mais li yàlla wax gëmu leen ko. Kon yéen seen yoon newul ci yàlla. Ñun nag yàlla mooy suñu kilifa, fi mu ñu yem loo fa la ñuy yem, lu ñu gëm loo la ñu gëm, foofu la yem. La seytaane di dugal ci mbir yi mooy seen xadis yooyu ak seen sunna soosa, dafa am ñu ko tax a jóg. Li yaj'ala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi xulubihim maradun wal xaasiyati xulubuhum. Seytaane la nga xam ne moom lay dugal ci mbir yi day doon ak fiir ngir ñi nga xam ne seen xol dafa feebar ak seen xol wow. Kon loo kooku doon wax naan xadis yi yàgg na fi nangam, dafa am lu mu xamul. Seytaane loolu ak fiiram la. Fiiram googu nag am na ñoo xam ne da leen cee war a jàpp, mooy ñii nekk ci nii di jiwuta woote, ku ci yàlla dimbalawul ba nga jug ci balaa ngaa dee da nga ko réccu, ak kum mën a doon. Te loolu mu ngi nekk ci surat 22 ay 53, mooy la seytaane di dugal ci mbir yi la ko tax a jug. Ba tey tamit su ngeen demee surat 6 verset 112, yàlla wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawli gururan walaw shaa rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftaruun. Loolu nga xam ne moom la borom bi wax ci surat 22 ay 52, 53. Loolu Yàlla dafa ñëwaat fii di ko leeral ci surat 6 ay 112 113, nga xam ne la seytaane ak i gaayam di dugal ci mbir yi, te ñooñu la ñuy tuddee ñoom ay boromi xam-xam de, ñooñu la ñuy tuddee boromi xam-xam, ñooñu shayatin yooyu ñoom moom la ñuy tuddee ay boromi xam-xam. Yàlla wax ne ñoom lañ cay dugal, la ñuy sos noonu di ko dugal ci mbir yi, Yàlla yonent bi la ko waxoon, walaw shaa rabbuka ma faaluhu, loolu la Yàlla waxoon yonent bi, su sooboon Yàlla sa borom duñ ko def, muy sos yooyu ñuy sos. Yàlla dafa waxoon yonent bi su sooboon Yàlla sa borom duñ ko def, mu teg ci lan, fa zarhum wa ma yaftaruun, bàyyi leen ak la ñuy sos, ndax la ñuy sos dafa am lu ko tax a jug, dafa am ñu ko tax a jug, dafa am nit ñoo xam ne sos yooyu suñ ñëwee ci loolu la ñuy taxaw. Mu teg ca lan, wali tasga ilayhi afidatu alladina laa yuminuna bil axira wali yardawhu wali yaqtarifu ma hum muqtarifuun. Ginnaaw gi la Yàlla wax ne afa gayra Allahi abtaghi xakaman wa huwa alladi anzala ilaykum alkitaaba mufassala. Nga xam ne yonent bi ci boppam moom mooy wax loolu, ndax moom day sàkku ab àttekat ci ku dul Yàlla, moom mi nga xam ne moo wàccee téere bu ñu faram fàcce bi. Kon yonent bi nga xam ne moom gëm na ne Yàlla téere bu ñu faram fàcce la wàcce, yéen ñi nga xam ne da ngeen di wax ne da ngeen a gëm yonent bi, yéen gëmu leen loolu. Waaw, kon nag gars yi wax dëgg Yàlla macha allah, yéen li may wax bokkuñ liñ nekk, ñun ci islam lañu nekk. Yàlla wàcceel ñu ab téere bu leer bu mu faram fàcce, téere bu nekk ab leeral ngir bépp mbir ci lu ñu soxla ñun ci wàllu diine. Yéen ngeen gëm ne seen diine lu mat 60 ba 80% jugeewul ci téere boobu, te yonent bi moom diineem yëpp jugee woon ci téere boobu, ñun suñu diine yëpp jugee ci téere boobu, ndax ñu ne yonent bi ñoo bokk diine ji nekk di islam, ñu ne yonent ya jiitu ñoo bokk diine ji ñu nekk di islam, ñoo bokk li ñu nekk di ay muslim. Yéen du ngeen ay muslim, ay sunnit ngeen, yéen a ngi nekk ci idéologie bi ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Waaw, loolu kay yaakaar naa mbir mi leer na nag gaa yi. Yéen su ngeen tuddoo li ngeen doon, jël islam tegee ko de côté ndax bokku leen ca, nekku leen ca, mais ñun kay amuñu ak yéen benn problème. Dinañ leeralal nit ñi, xamal leen na kat loolu ab idéologie la de, ahlu sunna wal jamaa la, du islam, comme niñ koy defee jamono bu ne di wane ne islam ak li ngeen nekk ça fait deux. Loolu rek la, parce que su ngeen di woo nit ñi ci ay xadis, yan xadis ngeen leen di woo? Xadis sunnit yi, léegi xadis siit, les xadis chiit yi lu ngeen ca wax? Su ngeen di woo ay nit ci ay sunna, ban sunna? Yéen la ngeen di tuddee sunna la wér ca yéen, wala sunna sa nga xam ne moo wër ca chiit yi moom ngeen di wax? Seen sunna yooyu daa saxul, Yàlla saxalu ko. Ah, comme Yàlla saxalu ko nag gars yi, li lu ngeen bëgg ñun lu ñu Yàlla gëmloowul ñu gëm ko, loolu ngeen bëgg. Bàyyi leen seen caaxaani. Kon soo leen waxee nay leer, maanaam ku weddi sunna weddi nga Alxuraan, loolu wax leen ko ñi gëm li ngeen gëm. Da ngeen di wax ne yéen sunnit yi nay leer ci yéen sunnit yi, ku weddi sunna ci yéen sunnit yi weddi nga Alxuraan. Waaw, loolu wax leen ko sunnit yi, parce que ñoom dañoo war a gëm Alxuraan ak sunna, ñoom dañoo war a gëm Alxuraan ak sunna. Waaye ñun Muslim yi, ñun Alxuraan rek la ñu gëm loo, ñun téere bi Yàlla rek la ñu toppaloo. Yonent bi ci boppam téere bi Yàlla rek la doon topp, toppatoon leneen. Yonent bi ci boppam téere bi Yàlla rek la doon topp. Loolu yonent bi daan topp, ñun dañ koy roy, ñun ñoo koy roy sa dëgg-dëgg, ñun ñi nga xam ne lam doon topp rek la ñuy topp. Waaw, kon wax dëgg Yàlla macha allah noonu la demee. Seeni audio nag wax dëgg Yàlla man li may wax, man seeni wax moom képp ku ma xam, man ku ma xam xam ne déglu seeni wax lu ma tële lool la te yàgg na, ndax da ngeen dul wax wax yu tegu way bokkaale Yàlla ay maanaam seen wax yëpp presque xeet yooyu la. Loolu ñu ma xam ñoo xam nañ te loolu ça ne date pas d'aujourd'hui. Loolu mën naa ne wax depuis ay at, mën naa wax ne depuis 2017 damay wax loolu. Seeni wax dama koo tële. Débat yii nii may def nii su ma dégloo su ngeen di wax yenn wax yi sax, maanaam comme débat la moo tax sax may bàyyi xel ngir di mën a tontu. Mais seeni wax ci boppam moo teguwul fenn, ay wax yu terre à terre yu teguwul fenn, yoo xam ne teguwul fenn ngeen di wax. Moo tax man seeni audio soxla ma ko déglu, kii man seen titre bi rek ci laa yem. Waaw, mais lii ab leeral la, Boo xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne ñoo gëm ñoom li ñuy wax nii, ñu bàyyi xel ñun lii ñu wax. Parce que seen nit ñi bëgg a yeewu fi mu toll nii, wala ñu yeewu sax laa wax, ñoom la ñuy wutatee di wax yi naan nay leer. Dañuy caaxaan, nay leer. Ñii dañuy caaxaan. Macha Allah, sant Yàlla, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.